Modou Feugeula.
D'accord, Modou, lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo ak naka nga yëgee coow bi?
Waaw, ki fi bàyyee ko moom kenn la woon ci ñun quoi, Cheikh Diop, ku baax, ku ñàkk ki ñaan quoi. Wax dëgg Yàlla tamit dañuy nangu dogal daal, parce que suñu borom mooy kiy dogal. Waaw, parce que affaire bi moom, wax dëgg Yàlla, man ba moment bi muy génn sax ay une heure la génn këram, ay une heure la génn këram, dajeeg man ci kaw tëli bi, ñu taxaw ci pare foot bi waxtaan saafonte, parce que tey jour bi tey nii moom moo waroon xëy jël sama fas dem dawali ko. Wallahi azim, ku dee ak sa bàmmeel. Ñu taxaw maag moom waxtaan ba pare, mu kon ne dem arrêt ba, ma dem sama kër tëdd, même pas 10 minutes ñu woo ma, ma jël booy bi na ma gars yi commencé nañ xeex nangam nangam, ma leen loolu mooy loolu noonu, ba leen foofu ñoo ko tal. Ci laa toog ñu waat ma dama am na oto bu mbëkk seex mu ngi noonu di jaar sa biir koñ. Ci laa génn, ba ma génnee tak gis oto bi di daw, ci laa arrêté benn Jakarta jël ko topp oto bi quoi, dàq ji oto bi, oto bi daw ba marché Derklé am fu mu tourné foofu mënatul dem. Ci la chauffeur bi wàcc daw dugg ci benn kër, ba mu daw dugg ci benn kër nag ci laa daw dugg foofu téye ko. Dañ ko téewee noonu ci la waa gaale xamal ne ma carrément kii suñ mbokk la. Moo leen nag da ngeen di def nang parce que kii lii la def moo tax mu daw ñëw fii. Paa bi tamit nangul ma loolu, maa ko tëj ci néeg bi, maa téye caabi bi, maa dem jëli policiers yi, maa leen jëli ñëw jox leen ko ñu yóbbu ko. Benn message rek la am lu may lancé quoi pour sécurité bi ne fii muy police Sicap ak police su Comico, nañ gën a veillé ci booy yi, gën a jàppale booy yi. Xam ne Fass Mbao ay jàmbaar fi dëkk, ay defkat dëkkuñu fi. Comprendre bale ma la gis nga lii lu mënoon ñàkk la, xëy na suñu borom mooy dogal, mais lii lu mënoon ñàkk la, parce que ñaari mbër yi, kii mu ngi dëkk Sam-Sam, kii mu ngi dëkk Buun, ñoom ñaar ñëpp a yem ci ñun, parce que ay doomu aadama lañ te ñoom ñëpp Fass Mbao gi la ñuy béggee. Comprendre bale ma la lii avant mu doon juddu tey niñ ko mënoon saafonte, maanaam fay coow li suufu pont ba ci boppam lañu war waa Comico waroon baare coow li. Samedi bi la commencé, parce que samedi bi police Comico ñoom ñoo protégé ñoom cité 205, ñoom Ada Fass. Ba ñu ñëwee tak ci rond point bi la ñu wàcc taxaw saaga booy yi, policiers yi ne leen carrément kat fii la ñu waxante woon ak yéen, dem leen. Bañ demee au lieu ñu dem, demuñu, dañoo continuer cité ba, dugg cité ba di fa sàcc waa yëmbal yi. Te buñ duggee cité ba di fa sàcc, bañ paree dañoo ñëw Fass fii xamal nañu carrément boo yi ngeen bàyyi lii lañ def cité ba, te loolu mënoon ñàkk la. Ñun loolu la ñuy bañ, booy buunee booy yëmbali heure bu ñu wàccee carrément nii dañuy wàcc Fass dañuy sàcc, te heure bu ñu wàccee Fass sàcc fii ñun loolu la ñuy bañ, parce que après suñu ginnaaw la ñuy tourné ne ñun la. Comprendre baale ma la ñun moo tax ñun ñoo leen ne carrément dootu ñu jaar ci rond point bi, ndax buñ fi jaaree sàcc fi ñun lañ koy foog, ñun borom sareet yi ne ci rond point bi ñun lañ koy foog. Moo tax ñu leen carrément dootoo leen fi jaar. Ñoom nañ fee ci loolu. Stade bi bëri nay yoon, ñoom buñ jógee buun nañ def tout droit jaar ji yëmbal dem stade, ñun buñ jógee Fass Mbao def autoroute jaar Diamaguène dem stade. Pour man loolu moo doon fay coow bi quoi.
D'accord.
Mais doo ñëw làq doom dóor doom, doo ñëw làq doom dóor doom quoi, parce que boo protégé waa buun, protégé waa yëmbal, dañuy jàll far force. Waa Fass am nañ droit tamit bañ quoi, parce que ñun ñëpp si dëkk bi lañ dëkk. Waaw, nañ jéem a veillé ci côté boobu bu baax a baax a baax, xool lan mooy indi coow bi quoi, ñu ko fexe di ko éviter. Suufu pont nañuy baare foofu, waaye buun yi am nañ yeneen yoon yu ñu mën a jaar, nañ jaar noonu, ñun nu ñu mën a jaar ñu jaar noonu. Xëy na bu ñu defoon loolu coow du am ba lii di am quoi. Ñu koy métti lu torop nag, waaw, di ci masaw borom sareet yëpp ak waa gars yi ñu fi fekk, waa Médina Fass yëpp, di leen masaw bu baax a baax a baax, parce que métti na torop te seex suñu seex la ñun ñëpp daal. Di ñaanal Yàlla fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Yee.
D'accord, kon chauffeur bi nga xamante ni moom moo faat, moom aussi ci koñ bi la dëkk, suñu déggee ni nga waxee.
Non, chauffeur bi am na fi ay mbokk, dëkku ci biir koñ bi fii quoi, mu ngi dëkk marché Darkase ci ginnaaw nële, paa bi ko yar fa la nekk. Parce que ba ma demee foofu man loolu lañ ma xamal quoi, dama foog nga def nànk parce que ki ko yar mu ngi ci biir kër gi. Ci laa ko xamal lim def, ñoom tamit ñu nangu ko tamit na ma wóol police, si la ñu woo police, ma dem jëli ji leen ci rond point bi, ñoom tamit ñu ñëw mooy loolu.
D'accord, ñu ne ci moment bi nga xamante ni mu ngi am, moom Cheikh dafa tëdd, waaye policiers yi dañu doon sànni li nga xamante ni moo di grenade lacrymogène ci jamono ji nga xam ne moom instant boobu sapeur waroon na mën a ñëw yëkkati ko.
Waaw, mais loolu noonu man mënu ma ci sori quoi, mënu ma ci sori, parce que man actuellement ba loolu di am noonu tey ma boobu laay soog a génn sama kër. Man ba may génnee sama kër tak ci laa seen oto bi daw, ñu expliqué ma loolu, ci laa topp oto bi. Comprendre nga? Parce que loolu sama ginnaaw la ma la fekkee man, parce que jubalu ma foofu direct quoi, damaa génn sama koñ topp oto bi. Loolu laa ci mën a wax quoi, parce que loolu laa fekkee. Waaw, ok, wasalaam, ok, merci.